Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Mbokki téléspectateurs yi, comme nañ koy faral di defee, nee naa leen quand c'est important, c'est sur vippeople.net. Kon yéen ñi tàmmu site bi di vippeople.net mbaa VIP People TV, nee naa leen abonné wu leen ba noppi bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo, ndax ci exclusivité lañ leen indil. Tey nag dañoo am mbégte ak bànneex ñëw fii. Suñ fi ñëwee, lu ko waral, askan bi moo soxla, ndaxte dañuy seet si koo xamante ni Yàlla da ko baaxal, Yàlla may ko mayu Yàlla nag dafa am ba noppi mu jàngi ji ko, tarbiw ko, Yàlla may ko ci lu bëri. Turam nag duma ko présenté ndaxte jéggi na frontières yi. Foo dem ci àdduna wërngal këpp di nga fa dégg turam. Lu ko ko may, maanaam preuve ak résultat. Dañuy naan sëriñ am na, sëriñtu am na, njabarkat am na, waaye kii lu tax ñu seet si ko, maanaam preuve yi mu jot def si àdduna moo tax ñu seet si ko. Du kenn ku dul Sëriñ Issa Ndiaye. Sëriñ Issa, ñi ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm, bàyyi la nga nuyoog waa VIP People.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel yéen waa VIP People, di jiital si nuyoo bi temps sama xarit, sama soppe bu yàgg, macha Allah. Ñoo lay ziyaara bu baax, di am mbégte si ñëw bi nga xam ne ñëw nga ko fi seet si jaam Yàlla yu xeeb yi. Ñoo lay dalal bu baax, macha Allah, jërëjëf.
Kon yaakaar naa ni Sëriñ Issa Ndiaye noonu la nuyoo. Sëñ Issa, suñ la seetsee tey, ndaxte àdduna moo jaxasoo. Ndaxte bu njëkk dañ doon am soxla dem ci sëriñ, ñaan suñu soxla mu faj ko. Jamono ji ñu toll nag dafa jaxasoo, ndaxte façon bu nekk la ñuy gis ci façon sëriñ. Ku ci nekk ak ni ngay imposer sa bopp. Ñii nekk ci wàllum buzz, ñii nekk ci wàllum naxaate. Tey yow, ban gis-gis ak ban jàngat nga am ci loolu, donte sa tur wër na àdduna, kenn mësula dégg ci dara loo xamante ni jëm na ci wàllu buzz, lu dul lu jëriñ askan bi, lu jëriñ doomu aadama yi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne rek temps laaj nga laaj ba am solo, mooy jamono bii ñu toll nii dafa bëri ñoo xam ne ñoo ngi naan ay sëriñ lañ, te fekk na nekkuñ sëriñ, ndaxte da lu ñu naan sëriñ dafa am ak fëriñ ak këriñ, ñett yooyu moo am.
Delluwaat si sëriñ, fëriñ, këriñ.
Waaw, sëriñ, fëriñ, këriñ.
Këriñ moom day boy.
Waaw, këriñ day boy te boo ko laalee.
Fëriñ moom mburu lañ koy def muy neewee rek.
Waaw kay, macha Allah. Sëriñ nag buñ koy wax mooy koo xam ne Yàlla dimbale ne ko ba jàng jotee ñu yóbbu ko mu jàngi, mu jàng ba xam, aussi soobu si yoonu tarbiya, ñu tarbiya ko ba mu xam li mu war a xam, ba mu nekk koo xam ne ku kaamil la, ku mat la, nekk koo xam ne après su jiyee ko day dem di matal ay nit, di defar ay nit, aussi di matal ay nit. Yaa ngi dégg, di teg si doomu aadama yi si yoon boo xam ne yoonu siraatal mustaqima. Loolu moo tax ñu naan sëriñ. Jamono bii nag ku jug rek da nga naan man sëriñ laa. Moo tax baatu sëriñ dafa bëri léegi. Moo tax nit ñi dem nañ ba tey wóolatuñu kenn si àdduna bi. Loo am am xam-xam, lu la Yàlla mën a may, boo feeñee di wax rek dañ naan ñëpp ay dóorkat lañ, te fekk ñëpp mënuñoo nekk ay dóorkat, ndaxte bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg xam nañ leen, ñi nekk ci ay tappale xam nañ leen, ñi nga xam ne dañuy wax pour ut bës xam nañ leen, ñi nga xam ne dañuy wax ngir jëmmi Yàlla, ñooñu xam nañ leen, nit ñi duñ leen jaawale. Ñun nag moom toujours lu may wax rek, heure suñ génnee ci média bi dañuy wax li nga xam ne mooy njariñ. Suñ mënta wax njariñ dañuy noppi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, mu ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm yonent bi, fal yaqul xayran aw lu yusmut, mooy na ngay wax jàmm wala nga noppi. Waaye koo xam ne heure soo génnee di wax ay musiba rek ngay wax, wala ay yàq-yàq moom ngay wax, wala di jéem a tiital nit ñi, yóbbu fiti doomu aadama yi, loolu nit ku baax du ko def, aussi nit ku ñu yar du ko def, nit ku am adabit du ko def. Moo tax xam-xam loo ko am am lu mu bëri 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 te ànd ak ëdëb, mooy ànd ak teggiin, xam-xam boobu mën laa jëriñ. Borom xam-xam yi dañoo ne, mu ne xam-xam, yaa ngi dégg, al xelmu bi laa adabin ka sajari bi laa waraqa. Xam-xam su fekkee ne dégg nga da nga ko am te ànd ak teggiin, mooy mu ngi mel ni garab goo xam ne rek maanaam ay bànqaas rek la am, waaye amul xob, amul meññit. Kon garab googu mënta jëriñ kenn. Kon xam-xam bu mu si mën a doon ak lu la si Yàlla may nu mu mën a toll, da nga koy woddee ëdëb, mooy teggiin, wax ju rafet, aussi jëf ju rafet, di ko woddee maanaam teggiin. Loolu daf ciy baax, ndaxte gis nañ fi wàllu Yàlla yoo xam ne Yàlla may na leen lu ne si àdduna bi, ñu ngi jariñ nit ñi, di faj aajoy doomu aadama yi, te kenn xamu leen, mosuñoo feeñ, mosuñoo wax ne man la, man la, man la, man la. Te arab danaan ana ana laysa huwa, ki naan man la, man la, kooku du moom. Kon mbir mi da ngay taxaw bañ ne la yow la, nga door a taxaw, dégg nga, wala sax nga daw. Nit da ngay daw, waaye ñu naan la yow la rek nga ne man la, Wala ngay imposer sa bopp te yow leer na la fi nga toog xamoo dara ci li ngay wax. Li ngay wax noonu xamoo ci tus, dara nga ci xamut, ndaxte boo xamoon doo defee noonu. Kon nag sëriñ si laay waxal ak sama mbokk yi, ñi nga xam ne mbokk taalibe yi lañ, ñun ñëpp nañ ragal Yàlla aussi, nañ ànd ak teggiin, nañ bàyyi yi ñuy def. Yaa ngi dégg, ñu bàyyi tappale yi. Ñi nga xam ne dañ leen yónnee xaalis nekk Europe, jël sa xaalis yónnee la ko pour nga ñaanal ko Yàlla, nga lekk xaalis bi, doo ko yónnee garab te doo ko ñaanal. Loolu jëf ji ñaaw, loolu arnaqueur la. Te aussi képp ko koy def yaa ngi sàcc, yaa ngi fen.
Tey foofu laay ñëwee, sëñ Issa. Gis nañu yéen tey Yàlla da leen may baaxal leen ngeen jëfandikoo loo xamante ni da ngeen ko jàng pare di ko tari, di ci jëriñ askan bi, di ci jëriñ jaamu Yàlla yi. Tey ñi gis ni que tey ñiy def buzz ñoo fi ëpp. Ñooy utiliser médias yi, ñooy wax wax yoo xamante ne ay musiba la. Ndaxte ñu ci bare lu ñuy fenk maanaam mooy jàmm du am. Diw dina faatu. Diw dina ni. Bu ci mujj gis nañu kii di Kunkande ne damay xar géej gi. Ñu xam ne ni ko yooyu yëpp mënut a nekk. Tey est-ce que du yéen a bàyyi seen loxo ba ñooñu jël devant bi seen kanam, ba tax tey kenn ñemeetul sëriñ?
Déedéet, boo xoolee ne Kunkande bi mu waxee loolu, waxam juree jooju. Man mii si ñi njëkk a génn tontu ko publiquement, man maa njëkk a wax ne du ko xar bi laa yem ne su ko naree xar ma dagg sama kurus si werdu Tijaan. Te bi ma ko waxee, maa ngi ko waxee maanaam si Grand Théâtre TV. Ci laa ko waxee, te bi ma ko waxee wax jooju moo am. Dama ne nit ñi ñoo xaw a ñàkk fayda. Ñàkk fayda weesul mooy ngay déglu koo xam ne lim lay wax mënu laa jëriñ. Ay damay xar géej gi, ban njëriñ la am? Ban intérêt la am? Aussi maanaam damay naaw si jaww ji, ban intérêt la am? Yow boo naawee si jaww ji, yow yaa am intérêt pour naaw si jaww ji. Aussi damay dox ci kaw ndox mi, yow yaa am intérêt. Loolu jëriñu nit ñi dara. Nit ñi lu ñuy xaar doomu aadama may koo xam ne day wax maanaam liy jëriñ nit ñi, aussi di tegtale loo xam ne nit ñi buñ ko defee am solution. Loolu moo ëpp solo maanaam yëfi dof yeeg waxu dof yi nga xam ne nit ñi ngi koy def, loolu amul benn njëriñ. Kon nañuy fexe ba xàmmee ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay fen, nañ ko xàmmee. Léegi nag neexut a xàmmee. Ndax tey ku sol mbaxana rek, sol sa dara, ñu ne sëriñ la. Déedéet, ñu ci bëri nekkuñ sëriñ, ñu ci bëri ay dóorkat lañ, ñoo xam ne mosuñoo jaar ci daara, ñii ay gardien la ñoon, ñii ay leneen la ñoon, ñii ay commerçant yu daanu la ñoon, xëy xëy rek maanaam kaalawu ne ay sëriñ lañ. Nit ñi dañ leen xàmmee.
Ñu gisat ci keneen koo xamante ni ancien militaire la woon, muy Moustapha Dramé yàllay kese. Moom it gis nañ ko, coow li topp na ko, bare na lu muy wax ci réseaux sociaux yi. Ba xëyoon na taxaw ne bépp artiste, képp koo xamante ni waykat nga rek, soo faatoo ak politicien safara nga jëm.
Waaw, moom
est-ce que tey Yàlla may na leen yéen xam-xam ba ngeen xam ni ko ku faatu safara la jëm? Ndaxte gisooguñu ku faatu dem dellu si waat.
Waaw, xam nga tey alhamdulilah rabbil alamin, moom muy wax loolu, moom fan la jëm? Moom muy wax loolu, moom xamul ne ba xam bu dee safara la jëm wala aljana la jëm. Moom xamul ci dara de. Xëy bu Yàlla rek moo ko xam. Yàlla rek moo xam xëy bu mooy li fàddu, li ñëwagul. Yàlla rek moo ci mën a wax, moom moo ko xam. Am na nag ñenn ñoo xam ne Yàlla xamal na leen ko, su leen ko xamalee ba pare, waaye duñ ko wax, duñ ko tasaare. Dañ koy noppaale ak moom, yootal ko ñenn ñu ko war a yootal, waaye di koy biral ci kaw, loolu amul benn njëriñ. Te bëri na ñoom ñuy wax fii, ñoom ñëpp xamuñ xay bu, ndax dañuy nelaw ba bët set, xamuñu dara, dañuy wax lu leen neex. Yaa ngi dégg? Kon nañ bàyyi li ñuy def, ñu ñaanal Yàlla nit ñi, ñaanal leen Yàlla te bàyyi caaxaan yi. Yu si bëri ay caaxaan la rek.
D'accord.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu